TV di chaîne bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba, jaare ko ci tasaare xam-xam ak njàngaleem Serigne Touba. Xidmatul Xadim TV di leen dégtal émission yu am solo ci seen chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV. Xoolal seen émission bu am solo bii te ñëpp bëgg ko lool di ko seetaan, muy émission Xikma ak Serigne Abdourahmane Mbacke bu Daara Muxti.
Bari la wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, bokk na ci liy taxa bari wërsëg.
Émission bi nag daf leen di andi lenn ci njàngaleem Serigne Touba ci anam bu gàtt te bari njariñ lool, mooy Xikma. Xidmatul Xadim TV yemuñu foofu, dañu leen dégtal émission bu am solo ànd ci ak Soxna Amina Ndiaye. Boobu nag lundi bu jot di ngeen ko mën a am ci seen chaîne YouTube boobu di Xidmatul Xadim TV. Ba tey nag yéen ndaw ñi di ngeen mën a am émission Tasawudu Sixaar ak Serigne Modou Samb, muy émission bu am solo boobu moom mooy sama émission préférée. Ba tey Xidmatul Xadim TV yemuñu foofu, dañuy tasaare lépp loo xam ne xew-xew la bu ñeel yoonu murit ci ay màggal ak ay cant, di def ay édition spéciale yu am solo ci yoonu murit. Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75 wala 70 858 54 23. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان عليهم الرضوان والسلام كما بهم قد انتفى السلام.